Nga wax alxanaabala wala nga wax maanaam yu demee noonu. Te yooyu yëpp day dellu ci turu ki ko sos, di sëriñu daara ba ci boppam. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee almuridiya la wax. Nga xamante ne boo ko waxoon te teg jëmmam, daray jëmmam ci tur wala askan wala waaso du ca feeñ, waaye lu jëm ci yàlla rek la.
Laalu ci dëgg la.
Bismillah.
Waaw, loolu moom dañ ciy sant sax sëñ Omar ci ubbi gi. Daanaka dafa leer nañ.
Dëgg la.
Te mën nañ ne tawféex la joo xam ne yàllaa ko baaxee. Te li ko ci jàppandal mooy nim yaree.
Dëgg la.
Ndax am na nu mu doon yaree, danañ xër ci moom xër goo xam ne bu bëggee lee sax mën nañoo dellu si lii.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaye li ci moom mën nañ ne ci tawhiid ak wéetal boromam loolu la yekk ci gaa yi.
Dëgg la.
Te boo seetloo njëlbeenu doxam ba ci mujj gi, daanaka loolu rek ngay gis. Moo tax di nga dégg sëñ Muntaxa di wax lu bari ne biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam képp la nekk.
Dëgg la. Waaw, ba biñ ko noppee gis. Dëgg la, dëgg la.
Benn waaye ñëw na ci moom di yittewoo dimbal, comme niñ koy faral di waxee rek, gannaaw bu yàlla jàll ak yonent bi bëgg a àggale, mu ne ko ñooñu buñ jàllee duñ ma fa bàyyi nga di ma fa fekk.
Waaw. Duñ la fa bàyyi.
Waaw, loolu nag kon buñ gisoon ci turu yoon wi wala li mu wootee ñu askanale waat ko day mel ni sampuk tawhid googu mën nañ ko cee jam.
Dëgg la.
Waaye da koo sàmm nag ba nga xam ne muridullaahi rek ngay dégg. Te jamono da koo mës a yittewoo, mooy delloo xolu jaam ñi ci yàlla, delloo seen pas-pas ci yàlla, te loolu mooy li ñu fi indi. Boo seetloo àdduna tool la boo xam ne li ñu fi indi mooy bay, ku bay li nga war a góob mooy ngërëmal yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ngir nga bay góob ngërëmal yàlla nag dafa aaji xam-xam. Xataa mbay nii ci àddina, boo amul xam-xam, amoo jumtukaay, mën ngaa góob de, waaye boo xefee la ngay góob mën nañ ko bañ a yittewoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye boo amoo xam-xam bu wér, tool bi lim laaj ciy teggin ci xam-xam yàlla baaxee la ko, boo bayee rek mën a góob loo xam ne njariñ la.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee doomu aadama yi wàcc ci kaw suuf nag dañoo yittewoo xam-xam ngir sas wi leen yàlla sas, fi ma yaatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Kon dañoo wut si njub, dañoo yar si, dañoo tarbiya si, dañoo tàggatu si fii ci kaw suuf. Ku ñëw nag ngir yaru, boo dajewul ak ku la yar, boo xefee booy dëpp doo yóbbaale yar gañ soxla.
Dëgg la. Effectivement, dëgg la.
Yonent yi alayhim salaam loolu leen taxoon a jóg. Waaw, kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum, waaw, wa yuallimukum alkitab wal xikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun.
Ayaati wa yuzakkihim. Takunu taalamun.
Gis nga ko. Donc yonent yi loolu mooy seen mission.
Est-ce que
Ki ci mujjee feeñ nag, yonent alayhi salaatu wasalaam, dafa ub buntu nubuwa. Waaye nag lim indi ci xam-xam, lim indi ci mbaax, lim indi ci defar, te aaya boobu tënku ko, jàngale alxuraan, leeral aaya yi, xamal nit ñi loo xam ne xamuñ ko woon seen diggante ak seen borom. Ndax nit moom bu wàccee ci kaw su mën nañu xott la rek, li muy njëkk a xam mooy li ci waajur yi def, la ca toppaat mooy li ci mbedd mi def, waaye ndax ngëneel la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te boo xoolee alxuraan fu yàlla ne li ëpp ci nit ñi rek lam cay teg, boo xefee day mel ni ëpp ci dañuy réer ngoog.
Dëgg la. Waaw, waaw, du doonu tagg, du doonu tagg.
Waaw, xamuñu, dégguñu, gisuñu.
Waaw.
Kon ñooñu faaw mu yebal leen ñu leen teg ci yoon. Te boo seetloo ñi leen di topp saa su ne ñooy gën a nekk ñi néew. Waaw, moo tax nga dégg ñu naan leen wax sax dof yi. Li tax ñu naan leen dof yi mooy li nit ñi xam, jàppee ne lii mooy lii aw yoon, ñoom dañuy xàll weneen yoon wu gën a jub, gën a leer.
Dëgg la,
Gannaaw ñoom nag bàyyeekoo guñu woon fii fekki leen, dañuy jàpp loolu jubut baaxul.
dëgg la.
Waaye ñi am tawféex yi fekki leen dañu xam ne ku topp yonent yi la nga cey jëlee moo gën ñàkk leen a topp.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee nag bi yonent yi raafee, seen xam-xam mi ngi fi, seen leer mi ngi fi, seen njub mi ngi fi, waaye kan ko taawu yëg ko bu wér ba boo ko toppee mu mën koo def yow.
Masha Allah.
Boo seetloo turuxu suufiyee loolu ko tax a jóg.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa yàlla defal ko ci tawféex, nga xam ne njëlbeenam mën nañ ne lu mu war a nàmp nàmp na ko ci xam-xam, lu mu war a nàmp ci yar, ci yaru suufiyanke, lépp yàlla defal na ko ci tawféex ci darajay waajur yi ko yàlla njëkk a jox ñu jiitu ci moom. Sëñ Mor Anta Sali ku ko xam-xam ko ci alxuraan ak jàngale.
Dëgg la.
Soxna Jaaree ku ko xam jàng tuuti ci mel baaxari bu sëñ Basiru, di nga xam ne am na lu baree bari lu mu jeexital ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ba mu xëy yont bi feeñu ko ci Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat.
Wala turabbihim bi darsi faqat.
Waaw, bi darsi faqat gi dafa am solo. Dana ko bul yem ak ñoom ci njàng kese, ndax nit mën naa jàng te am jafe-jafe jëfee lim jàng. Su boobaa jikko yi mu ko war a jural ak mbaax geeg defaru gi mën na ci am gàllankoor. Nga xam ne mën naa wax lu jub, mooy bu jàngee alxuraan li mu wax yëpp dëgg la, waaye ndax bu jëfee dana méngoog lim jàng ci alxuraan. Loolu nag buñ la tarbiya ci ni ko sëñ bi jàngale ca Mbàkke Kajoor, bi ñëw Daaru Salaam, ñëw Touba, ba jafe-jafe ca tàmbali woon am digganteem ak Touba beeg lépp ci liggéey bi képp la nekkoon. Mooy defar xolu nit ki, tàggat ko ba nga xam ne mission bi ko yàlla indee ci kaw suuf da koy mën a accomplir. Teg ko ci ñaari fànn yi nga xam ne Cheikh Omar wax na ko sànq mu am solo, mooy liggéey ak jaamu yàlla.
Masha Allah, masha Allah. Ak jaamu yàlla.
Sëñ Tuubaa daan na wax ne yéen mag ñi dénk naa leen ñaar yoo xam ne bu leen wut lu ngeen ko ñetteel. Mu ne liggéey ak jaamu yàlla. Nee na àdduna loo fi gis lum rëy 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 sutura la, teraanga yowmal xiyaam la am. Ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla.
Allahu akbar.
Bëri na lu waaye bëgg a def, la ko dee def mooy dafa moomul boppam.
Moom sa bopp teraangay àddina.
moomul boppam ci
Waaw. Mooy ni mu ko waxee sànq ci Maam Thierno. Te loolu daf daan doon gàllankooru borom xam-xam. Da ngay nekk borom xam-xam, buur yor sa lépp.
Waaw, nga dépendant.
Boo dépendant wee ne buur mën naa wax lu jubadi wala mu def ko te doo ko mën a corriger, parce que boo ko corriger sa teraanga.
Ah, ku ëmb sa sangal ëmb
sa kersa. Gis nga ko. Te sëñ bi nag bu noppee ci yow, lim lay njëkk a dimbali mooy jumtukaay yoo xam ne li ngay yittewoo ngir dund, yaa koy fàggul sa bopp. Moo tax gis nga tool yaak dëkk yañ daan sant ak da lay dimbali nga moom sa bopp yow. La ca desaat li la war ci sa diggante ak sa borom, bu dee xam-xam boo xamul mu bind la téere bu la jege ci wàll yëpp nag. Bu dee tawhiid, Mawaahibul Quddus ngi fi. Bu dee fiq, tëddu sixaar, jawharu nafis, bari na yu bare ma ngi ko bind. Bu dee ci wàllu tasawuf, Masaalikul Jinaan, Xoqa ak Ilhaamul Waduud, kenn xamul li mu njëkk ci xam-xam ngir loo xam ne boo koy jàng yow doo xàmmee fu ci Sëñ Tuubaa di beral ne murit ko moom wala ku dul murit.
Macha Allah.
Ki ko moom mooy ku bëgg lu baax. Sëñ Tuubaa sa alal. Jaawastu naas wa ma fi aydina ila rabbi naas. Falama wasu ila rabbi ahta naf an naas wa kafaani dura. Waxul naf am muridina wala waa Sénégal yi wala naga.
Annaas
la wax. Képp koo xam ne sa bopp ngi ci kaw, say tànk nekk ci suuf, Sëñ Tuubaa lim indi sa njariñ.
Macha Allah.
Moo tax mu ne wallaahu yansuru ni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin darar.
bila
Njariñ kese la boo xam ne amul benn lor.
Dëgg la.
Yittewoo gi gooy yittewoo ci luy defar sa àddina, teg na la ci yoon woo xam ne mën na koo saafara. La ngay soxlawaat nag àllaaxira, ndax àdduna yàgg-yàgg day jeex. Bu jeexee ñu tàbbi ci dunduk barsàq, dem yow man xiyaam. Foofu la sëñ bi gën a mënee sax.
Macha Allah.
Waaw, foofu moom jox na la yóbbal goo xam ne boo fa demee dafa am benn jafe-jafe ci tawhiid, ci fiqh, ci tasawuf. Lenn loo ci soxla te sëñ bi mënoo koo nàmp ci moom amul. Kon ku mel noonu, yaakaar naa ne bu ñu Yàlla defalee tawfeex mu wàcc ci réew mi, woote lu mel nii, ku wuy si li nga war a def mooy am fulla ak fayda ba ne ciix li nga xam ne moo ko taxoon a jóg, xool loola, jëf mu dëppoog moom, wax mu dëppoog moom, dund mu dëppoog moom, bés boo faatoo dajeeg sa ngërëm.
Macha Allah, macha Allah. Taxawaay bu am solo la, Cheikh Omar, ndax itam.